Un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Jotaay bi yaakaar naa ni namoon ngeen ko, jotaay bu ngeen miin la, Lamine ak Wulli. Wulli nag koo ko xool xam ni instant bi dafa mel ni mu ngi ci entraînement yi nag. Wax dëgg yàlla, biir bee des tuuti rek, mais loxo yi moom macha allah, koo ko xool xam ne mu ngi ci wàccaay bi. Le 12 novembre, digganteem ak ki nga xamante ne moom muy Boucher Ketchup, Albourakh Events moom moo ko tëgg, ànd ci ak Luc Nicolaï Enco. Grand combat bi wala boog combat ba bay mujj ca bés ba war a dox ci diggante Tapha Tine, Eumeu Sène, Mbaye Gouy Gui. Xam nga ne jour boobu day jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Marley. Xam nga Caatu Daawda Fall moo war a jàmmaarloo ak Coly Faye de Tarkindaa bu ñuul bi, ki nga xamante ne moom mooy Kéwal Alburi. Maanaam combat la yoo xamante ne daal bu dàq sa morom rek nga ni bii Jacob Mathia. Ñoom ñëpp ay grand combat lañ mujjee bëre, macha allah. Wulli ndigal wës jàmbaar, Wulli Boucher Ketchup, loolu yëpp yaakaar naa ne le 12 lay incha allahu rabbi. Mais balaa ñuy ñëw ci événement bi, damay nuyu Wulli, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay, du nuyu waa Lutte TV fi sama kër la. Vraiment tey ma ñëwoon xool si sañca bi. Yal na ci Yàlla def xéwal.
Waaw, mu egg ci jàmm.
Di ñu egg ci jàmm. Di ñaanal Beuz papaam. Xam nga fii lanu jëkk a def émission, papa Beuz ne moom daf ma bëgg. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal yaayam itam, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Di ñaanal Beuz aussi, yàlla na ko Yàlla may mu takk soxna su baax a baax a baax a baax. Mu ñëw ci fii ci kër gi. Beuz nag daa raw jabar ndax muy toog añ. Ah mais nag vraiment di ngeen di réunion ngeen ne du lekk lekku kenn du jabari Beuz, mais.
Wax nga dëgg de.
Li problème bi.
Loolu xel la. Mais Malick mi amagul jabar.
Malick Paa nga di.
Pape Ndiaye borom bi jaaw amul jabar.
Pape Ndiaye, est-ce que du ma Pape Ndiaye itam vraiment.
Ñoom ñoo mag.
Mais nag ah ñoo mag Beuz. Waaw, kon yéen kon Beuz na xaar yéen booy teg leen jabar Lamine.
Beuz man sax maa ko mag, Beuz 94 la.
Bilaay non, kon Beuz na xaar. Mais nag Lamine bi ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, balaa ma dugg ci dara, da nga wax ci actualité dëkk bi. Muy Cheikh Ahmed Cissé mi nga taxaw, mi taxaw tooñ Yàlla sunu borom. Mu naqari ma la bi barke Seydina Mohamed, mu naqari ma trop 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 trop. Cheikh Ahmed Cissé tey warta fanaan ci réew mi. Dafa xamadi, dafa réew, doful dina jàpp ko. Sénégal nanu béy di yem yemee nit ba pare site internet yi koy jëli muy xas Yàlla, ñooñu aussi def naa war a tëj.
Ëpp naa def.
Non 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 Lamine, xaalis bi ñu toog kanam xas suñu borom, xas alxuraanu karim. Taxaw na damaa juum.
Erreur bu rëy la.
Du erreur, dafa réew. Du bën Sénégal nu ñu bay erreur la.
Waaw.
Billaahi wallaahi du erreur. Moo ko tey xamoon na ne bu ko waxee lii dina ci am. Buzz la bëgg, mais buzzam bi Yàlla na fi joxe fay, parce que nag Lamine, Yàlla du moroom.
Dëgg la.
Man xam naa dara. Bi ma taxawee ñaxtu ci Yàlla sunu borom li ma naqari woon, Yàlla def ma wollu si jàppale ma ba ma xam ko. Lamine, Yàlla sunu borom du moroom.
Déedéet.
Alxuraanu karim du moroom.
Déedéet.
Nanu bay di foye alxuraan. Nanu bay di foye Yàlla.
Kenn du ko foye. Kenn waru ko foye.
Barke Seydina Mohamed, Cheikh Ahmed Cissé bëggatuma ko sax gis Lamine, billaay walaay taala. Dama koo contour ba pare bu ma léegi seen ab vidéo am muy saaga Maam Makhtar Gueye.
Di saaga oustaz
Modou Fall.
Modou Fall ak keneen ki.
Matar Sarr.
Matar Sarr. Mais kii, réew mi lu ñu xaaj kii bii ci guddi war woon a fanaan këram, barke Mouhamed. Ku saaga woon président Macky Sall doo fanaan tit secrétaire.
Waaw.
Procureur dafa woon aussi saisiru dem bi mu ko waxee dem jàppi ko. Dafa yabaate, dafa réew. Dama ne bu saaga woon, ku saaga woon président de la République, kenn du la porte plainte, du ñëw jël si la. Bak demoo Njaay, gis naa ku fi saaga, ku fi wax ab sëriñ waxoo dëgg, ñee ñëpp gën di ko attaqué. Kii Yàlla sunu borom la xas parce que nee na Yàlla de taaxuraan. Est-ce que xam nga la taaxuraan? Man mi dëkk Reefan xam taaxuraan du yëf caaxaan. Moom dafa jàpp ne kon Yàlla day caaxaan, day fo. Ma ne lii dafa ëpp.
Dafa ëpp.
Lamine, man murit laa. Tey ku taxawoon nii wax sëñ Muntaxa loo ko war a wax léegi, Baay Faal yeeg murit fekk sa kër dal la.
Dëgg la.
Ku taxawoon xas maam Alaaji Malick léegi ñu fekk sa kër. Wala moo tax nga nekk Sénégal di réew jullit nga xas alxuraan bi ñëpp gëm. Xas dafa xas Yàlla la bi nee na Yàlla day fëlaale, day saint, maanaam di ko caaxaane. Képp ku gëm Yàlla, képp ku gëm yëpp Yàlla li waroon barke sa am na si war da am kenn ku koy bëgg. Barke Alaaji Falu Mbakke, lii dafa ñaaw, nanu ci wax.
Ok.
Nanu ci wax ba pare Ahmed Cissé moom dañ war a yóbbu dëkku Sénégal di nekk Sénégal di def loolu loo neex.
Saalum Saalum la nga naan dëkkub Sénégal. Saalum Saalum la de, ci dëkk bi la dëkk, waaw.
Doful de.
Waaw.
Bi mu demee Kaolack nu noq ko fa ba mu réglé.
Ëpp naa def.
Noppi na. Non, non, c'est non, li dafa ëpp Lamine. Parce que Seydina Mohamed, non Lamine, est-ce que xam nga bi Yàlla sunu bopp ba pare Sénégal li ma ci naqari da ngay gën ne damaa juum, maa ngi jéglu. Loolu dafa yomb.
Waaw.
Da ngay saaga Yàlla sunu bopp, day wax Yàlla sunu bopp loo ko bëgg a wax baa nga wax loo neex gën naan damaa juum, nañ ma baal. Barke Seydina moom juumul, dala dalu ko réewande la.
Macha Allah, Wuli, loolu am na solo.
Naqari.
Loolu cri du cœur la, naa naqaru xol la boo xamante ni Wuli gisoo bi mu nuyoo rek daf ci daal di dugg. Waaye nag Wuli dafa am leneen loo xamante ni tamit actualité la, muy sa face à face ak Boucher. Boucher sax moom face à face du mën a ñëw moom ndax ma nga Amérique. Waaye làmb ji le 12 novembre la, sa diggante ak Boucher Ketchup. Temps yi coow la commencé naa bari, gis naa la yow it nga koy attaqué rek de gauche à droite, tontoogu la nag, waaw. Waaye yaa ngi ci wàccaay bi, su ma juumul yaa ngi ci entraînement yi.
Lamine, maa ngi ci entraînement yi. Sama combat Ketchup le 12 la.
Incha Allah.
Le 12 novembre. Bañ bëre bëgg bëre. Lamb ji man dama fiy gën a tappale, caaxaan, dóor, signature doo bëre, rëy ko laay def. Nañu ba yooyu. Lamb ji man bokkuma mu ngi doon am combat. Moo tax fi mu toll mu daw. Signature bi fi la ko war a fekk.
Waaw.
La ma tam daw du yoon. Te dafa lekk avance su jàmbur. Comprends nga? Dafa lekk avance. Barke Seydina Mohamed, fii lay bayee làmb. Du mbër.
Déet.
Businessman la ci làmb ji, du mbër.
Non, mais yow ki la daan wulee kii ko daan, Boucher ko daan.
Barke Seydina Mohamed, Alaaji Mbay xam naa lépp. Alaaji Mbay bu sëree woon moom moo ko mën fuuf parce que daan na ko. Mais da ngeen di am combat mu lay woo di la nax, di la teg xel, di dof doflu.
Waaw.
Man woo na ma, ah, wax na ma, am na Gambi laay wax lépp. Su ma demee Gambi signature bi dinaa wax lépp. Na bëy yi muy def combat bi mënu koo daw. Ketchup moomul nit ñi. Ketchup moomul nit ñi. Mënul di jël avance ba noppi te kenn du ko wax dara. Ay ñen dama attaqué, dama koy attaqué parce que ñoo am contrat man ak moom. Xasuma ko, saaguma ko. Dafa dem tubaab gëdu ay dal, ma ne ko suq la te suq la.
Déet, du soq.
Non, non.
Mais Lat Diop
Képp ku gàddu sa dari naaw la ndax alal suq la. Barke Seydina Mohamed.
Mais Lat Diop patron la.
Waaw.
Gàddu sa daal patron.
kay nekk Patron Lamine, man maa jëkk a xam Lat Diop Ketchup.
Yéen a njëkk am ay relation.
Ana Marcel Diagne.
Jën.
Ana Abdourahmane Dura?
Kay gisuma ko.
Ana Omar Sow? Ana Basirou Ka? Ana ñeneen ak ñeneen.
Waaw, mais ànd ànd dagan na, mais tàqali ko dagan na.
Moo tax Lat Diop na def doucement. Moom comme sibiru, sibiru ni mu lay duggee mën na laa faat. Si morom sibiru kese, morom sibiru bu la duggee.
Waaw.
Xam nga sibiru mën ngaa añ ba suur, xëy rek ay ngoon mën na tuut nga liw.
Waaw.
Noonu lay def nit. Da ngay xëy rek mu dugg la, bu la duggee nag da ngay mel ni boo amul xel mën na la faat.
Yoowu nawet mooy yooyu naan ci kii.
Barke Yàlla, sëñ Ba moom moo raw yow. Combat bii bañ bëre bëgg bëre dafa lekk avance te Baye Ndiaye du promoteur bi nga xam ne nit da koy teg dil. Baye Ndiaye du promoteur bi nga xam ne da nga lekk avance am ba noppi di teg ay dil ak Lamine. Lamb ji fo ak reer la.
Mais yow, est-ce que nekkul instant bi da nga yaa ngi poussé Boucher Ketchup mu gën a bëgg combat bi?
Loolu laa bëgg.
Gën ko fonk ci côté entraînement surtout.
Lamine.
Waaw.
Lamb ji dama bëgg nu reyante man ak Ketchup. Daa bëgg nu reyante, amul négocier, amul combine bu ma woo bu ma ko woo, nan nu reyante man ak moom. Parce que lamb la, dañoo fay xaalis. Lamb nañu béy mbër am ak yow combat nga koy woo nan wax lii, nan business fii, nan business. Loolu du làmb, loolu du làmb. Làmb promoteur yi dina war a jàppale ko man def demee ki di ko wax. Promoteur kenn war koo teg dil, promoteur kenn war koo nax parce que day fay xaalisam. Ketchup dañu maa jox avance, jox ko avance, nan nu reyante man ak moom. Mu ngi doog am combat, li mu bëggoon mooy comme ni muy naxe gars yi am combat ki yow.
Mais Ketchup dégg nga ko, dafa mystique, yow gis naa.
Barke Seydina Mohamed, amul mystique. Xam nga la ma ko tiital combat bi lu du daan du niil. Barke Alaaji Fallu Mbakke, mën naa cee teg 10 millions, barke Seydina Mohamed.
Ah.
Ketchup bu ñu bëree ma duma ko daan ko. Barke Alaaji Fallu, li may entraîné du ko entraîné, maa ko gën a ñime, dax koo bëre, dax koo xeex. Man mbër laa, Lamine.
Ah, mais Boucher dafa mën.
Man duma businessman, man mbër laa. Mënul dara ci bëre. Kan la fi daan? Benn mbër la fi daan, muy Alaaji Mbay kese. Papa, yow mu nga nekk palmarès boo xam ne sa palmarès lépp benn mbër nga daan. Bëgg a rey lameñ di wax, gis naa ko moom jokkee lan la bëgg, ni mu fa jokkee la bëgg di ko xas. Jokkee du kii moo tax xool du jëm moomam. Issa Pouye la bëggoon, bàyyi ne ko du ma tëgg ay paa. Bàyyi dafa am ful de. Bàyyi ne bàyyi Issa Pouye, bàyyi ne ko tëgguma Issa Pouye. Wulli boobu soo bëggee wulli combat bi kenn mënu koo yàq. Moo tax Lirou Diane dama koy sant, ku am jom la. Barke Seydina Mohamed Lamine, loo ko mën a waxal Lirou Diane ku am jom la. Saa yu nu sunu adversaire, saa yu nu sunu ko taxawee dinañu reyante, signature bi dinañu reyante, lam ji aussi nu ñëw reyante. Nit loolu mooy làmb. Làmb da ngay
Léegi da ngaa bëgg reyante kii Boucher.
Dama pare pour nu reyante. Barke Seydina Mohamed, dama koy rey suuka arène nationale. Billaahi, barke Sëñ Tuubaa, dama koy faat suul ko. Kii ba ni ma ko meree, ni ma ko jëppee, barke Alaaji Fallu, dama ko bëgg a door foofa benn suuf nu bu billaahi bu ma arbitre yi mayee, su ma ko daanee damay wax suuf ket ko ñibbi.
Ëpp naa
Barke Sëñ Bamba, kii dafa bari wax waaye tamit.
Mais yow gis nañ sa combat yëpp da ngay sonn de. Bu la Boucher yóbbee à l'usure nag.
Sant naa Yàlla, daaw amoon naa rôle bu repos médical, Lamine, moo tax maa ngi préparé waat. Maa ngi te it xam nga damay bëre le 24.
24 décembre, waaw.
24 décembre.
Waaw.
Moo tax bii.
Mais coono bi, est-ce que Wouly sa yaram attan na ko léegi?
Barke Seydina
Noos gi bari na, sukar si bari na.
Combat bi, Lamine.
Waaw.
Billaahi, di sant petit promoteur bu baax a baax, sama rak bi. Petit promoteur maa ngi koy sant, di ko xamal ne ko lépp lu ko naqari woon, barke sëñ ba le 12 mu neex ko.
Yaa ngi moytu glace gi.
Mouhamed Ali Ndiaye, lépp lu ko naqari dina ko neex.
Yaa ngi moytu glace gi.
Bay naa glace.
Ndox mu sedd mi.
Bay naa.
Boisson yi.
Tuuti.
Nuur laa si nuur laa.
Jami Sam maa ngi koy nuyu léegi.
Jami Sam, waaw.
Nee naa ko na may jox moringa baax nag. Xam nga moom moringa moom demee si suukar Day wàccee jabet.
Day wàccee jabet.
Day wàccee jabet, waaw, macha Allah.
Cuuraay yi.
Cuuraay gongo baaxul. Tapha Tine aussi nee naa ko na ko bàyyi parce que doo nekk ci petu seddaay. Cuuraay sali wax naa ko nan na bay cuuraay yi, bay lépp parce que.
Njarum soow mi.
Jarum soow, bay naa soow parce que soowu guddi baaxul. Bay naa soow, bay na cuuraay. Entraînement lay def, ñëw tëdd parce que Lamine, combat bi day combat bu sérieux ci man. Baye Ndiaye, lamb ji mu teg Tapha Tine Ahmed Sène, ku am sens rek dugg ci war nga góorgóorlu. Ku am sens di mbër am ci combat war nga góorgóorlu parce que boo ñàkkee occasion bu mel ni boo ko ñàkkee, doo ko gaaw a amaat. Moo tax këccëb barke sëñ Ba Mbakke mën naa wax lu ne du daan du niil. Lamb ji amul négocier, lamb ji amul combine, lamb ji amul wootante téléphone, lamb ji amul business. Dangaa jël sama avance, ma jël sama avance, dañu ñëw bëre.
Da ngeen ñëw bëree.
Sénégal xam maak yow kan mooy mbër bi. Da ngay bay di business ci lamb ji. Loolu du lamb.
Loolu am na solo wuli. Léegi ànd Baye Ndiaye ak Luc Nicolaï, noo ko gisee?
Man nag Luc miinu ma ko wax dëgg.
Seen ànd quoi.
Ànd bi neex na ma parce que ñaari promoteur yu mag lañu. Luc événement rek la xam. Baye aussi événement rek la xam. Moo tax seen ànd bi vraiment ànd bu ma neex la. Tey yàlla bu cat dugg. Ñoom ñaara bés àndee, Lamine.
Waaw.
Dinañu organiser lamb bu rëy rëy rëy. Fii la 5 di ngeen gis ne waaye le 12 Tapha Tine. Ah boobu c'est que Baye Ndiaye, man dama bëgg promoteur buy innové. Tey Gambie gi ñu dem, barke sëñ Bamba, li mu ciy ñàkk du ko sax xaaja am ci foofa Gambie. Mbir yëpp moo jox paas essence, man mi moo ma jox essence, jox mbir yi paas, jox leen hôtel, journaliste yi yóbbu fa Pape Diouf dîner de gala. Maanaam coono moom wutul xaalis ci lam day innovation. Moo tax combat bi sama bakkan laa ci gàll.
Sa bakkan nga ci teg. Lan ngay wax waa Bawol léegi nag ci combat bi, comme na gannaaw yaa ngi ci wàccaay bi, lan ngay wax waa Bawol ak waa Kër Massar?
Waa Bawol ñëpp, Réfane lii mosta am. Man bëri naa fu ne, bëri naa ku ne, mais mosuma bokk ak Tapha Tine combat ak Mbay Guy gi ak Kewel. Kon nag Baye Ndiaye vraiment képp ku dëkk Réfane wala képp kuy Bawol Bawol war ngaa ñaanal Baye Ndiaye, parce que nag li Baye Ndiaye def mosta am ci histoire lam ca Réfane. Wulli, est-ce que xam nga ne Réfane, ah Réfane ba mu daj actuellement nii, ñetti mbër yi gën a am coow ñeent ya la ba ña fa gën a siiw ëpp fa Tapha Tine na fa gën a siiw ak man ak Mbay Guy gi Kewel, ñëpp mu boolaan ci benn bés. Loolu mësta am ci histoire lamb. Kon Réfane suur boobu damaa bëgg Réfane weet a weet na ñëpp ñëw. Di lancer appel le maire Djibril Thiaw en tant que maire. Dama bëgg suur boobu Réfane nekk fête. Djibril Thiaw dama bëgg mu génne kaar yi, defar ay t-shirt, jën billet yu dul jeex. Pañ Dakar, xale yi nekk Réfane, muy élèves yeeg xale yu ndaw yeeg jigéen ñëpp, mu may leen ay ticket nu ñëw stade supporter. Parce que suur boobu day suur boo xam ne spécial la, Lamine. Tapha Tine, Mbay Guy gi, Wulli, Kewel ci benn bés, loolu événement la boo xam ne vraiment vraiment mosta am. Te ñun ñeen ñëpp yal na nu Yàlla may ndam.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow Wuli, jaajëf.
Bégg naa ci yow. Di woo Gambi, waa Gambi ñëpp maa ngi leen di lancer appel. Maa ngi Gambi te signature ba waxu li ma xam lépp foofu laa koy waxee, Lamine.
Jaajëf.
Li ma xam ci combat bi yëpp, lépp nañ ma xaar Gambi.
Ngee loolu menace la.
Gambi na ma ñëpp xaar ca Pape Diouf na ma xaar.
Jaajëf.
War naa wax ak moom pour mu def attention.
Jaajëf.
Pape Diouf na ma xaar.
Teg sa baaraam foofu.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit?
Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et pas, la poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.